Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum. Kumba am ndey, kumba amul ndey, dafa xew ci réew mi. Gaañi ki waral coow laa ngi nii nga muy Mandiaye Seck. Ah, tey ñu fekk ko fii ci rond point Ngor bi, Brioche Dorée bi, en face le Pacdac. Ah, moom moo nekk nii. Mandiaye, gis nañ ne fan yii yëpp daal, yow boo xoolee coow li dañ ci saf-saf. Mandiaye, nu mu demee noonu, lan mooy si secret?
Waaw, alhamdulilah. Xam nga Yàlla moom mooy seet des fois ni mu ko neexee rek mu def ko. Mandiaye benn Baay Faal la rek, ku woyof, bëgg ñëpp nag, fonk ñëpp, fonk ay waajuram. Loolu boo ko defee, yaakaar naa ni nit ñi dinañ la sopp, dinañ la bëgg. Waaw, loolu kese la. Waaw, di nuyu samay waajur nag, Papa Ousmane ak sama yaay. Yàlla guddal seen fan. Ak toute la famille Faramareen.
Waaw. Mais dafa mel ne yow dañuy gis ne Mandiaye, dañ ne Mandiaye amul yitte quoi. Mandiaye dalay romb, du la nuyu, affaire yooyu. Mais Mandiaye, loolu lan la? Jaay taar la wala lu mu doon?
Déet waay, déet waay. Yàlla xam na ni bañ naka ba doomu aadama yi sax dama leen rus. Waaw, su ma rombee damay sëgg.
Loolu
waaw, nuyu leen, jàmm santeeg ñoom, doog a dem. Xëy na ñoom dañoo xamul rek. Waaye àdduna moom, bu dee yitte rek, ah, yaakaar naa ni bugg man ba bugguma si benn sama benn morom ëpp ma. Ndax doomu aadama yi rek laa fonk.
Mais sa digganteeg Sidi Diop.
Waaw.
Ma gis ne dafa mel ni sa tànk bëriwul, te dafa mel ni yéen ñaar yéen a bokk même benn label bi muy Subatel. Loolu lu mu demee noonu?
Waaw, maag moom xam nga sotti seeg def si la. Matar di suñu kilifa, moo ñu jiite ñun ñëpp vraiment. Man maa ngi koy nuyu de passage, Séri Kia, mu nekk ku baax di ma jàppale ci sama carrière. Et mën naa ni Subatel, artistes yi fa nekk yëpp, ku ci nekk da ngaa signé, waaye man rek maay seul artiste boo xamante ni maa ñëw ci Matar di liggéey ak moom te bañaluma dara. Vraiment dafa mel ni sax dama signé ak moom. Wax dëgg Yàlla, mu nekk grand bu ñàkk ki ñaan, di sonn ci sama yëf. Maa ngi koy nuyu de passage.
Dëgg la, loolu dëgg la. Mais Mandiaye, dafa mel ni yow doon nga fi tàmbalee benn album, yaakaar naa ba toggoon album bi mu ñor, nga ànd ko ak Baye Sall. Mais léegi dafa mel ni jamono ji boobu ba léegi, bi Baye Sall quitté ba léegi, album boobu dafa mel ni déggatuñ ko daal. Dafa mujjee nul wala dañ ko téye wala album bi nu mu demee noonu? Wally Seck ko téye wala Baye Sall ko téye wala lan la?
Waaw.
Yaa am problème.
Waaw, xam nga album boobu dañu nekkoon di ko enregistré maag Baye Sall. Et Yàlla dogal mu am ay ndog ndog, mais vraiment Yàlla sotti na ci ndox bu sedd. Et Mandiaye Seck ak grand muy Wally Seck. Maa ngi koy nuyu moom de passage, sama grand bu ñàkk ñaan vraiment. Et muy mu nekk ko xamante ne nag moom la yat wi dal, ñun rakkam yëpp ñu topp ci ginnaawam. Wax na ci, def ci ay kàddu yu rafet. Waaw, comme maag Baye Sall amoon na lu xew suñu diggante. Mu defar lépp vraiment, entre mag ak rakk la. Àdduna nag bañ ak làmmiñ ñoo dëkk, yenn saa yi ñu laale. Waaw, waaye nag bu waxtaan amee, toog am, lépp jeex.
Mais Mandiaye, mën nañ xaar sa diggante ak Baye Sall ba xam ngeen àndaat liggéey?
Waaw, diggante Baye Sall nag, wax dëgg Yàlla, maa ngi koy nuyu bu baax, nit ku baax la. Waaye actuellement nii nag Pazis, maa ngi ci ay loxo. Waaw, ku ci mel ni Matar ak sama papa Ousmane Seck. Waaw, nekk Ousmane. Sama label la. Di sama yëf.
Sa ndono.
Waaw, sama ndono. Ma uuf ko pour bëgg ko doxal, mu jëm ca kanam.
Dëgg la. Kon daal album bi mën nañ xaar mu génn wala fi mu toll yow génn nga ci sa xel, nu mu demee noonu?
Album bi day génn incha Allah, parce que léegi ma jot ci bu soobee Yàlla.
Maanaam ci ndigalu kan? Wally Seck moo wax Baye Sall pour mu, parce que ñëpp nee naan Wally Seck mooy patron Baye Sall.
Waaw.
Mooy kilifaam, donc te yaakaar naa ne comme moo nekk kilifaam, bu ne Baye Sall nag.
Jot naa ci nag, jot naa ci ndax ndigalu Wally, parce que wax na ci lu rafet vraiment.
Léegi Bada, question bi la moo tax nga ragal koo laaj Mandiaye?
Waaw, non, xam nga Sénégal comme dafa bëri ñu mën a commentaire dina tax te ñu jàpp ne da nga soxoree Wally wala da nga ko iñaan wala dara. Loolu mooy problème bi.
Waaw, léegi Bada.
Mais comme Wally mooy kilifa gi, di kilifa Baye Sall, te ñëpp xam nañ ne Baye Sall moo nekkoon ménageur u kii di Mandiaye Seck. Donc Wally gis ko, soxla ko, dem récupérer ko. Comprendre nga? Donc bu ko récupérer, pour man war na ko bàyyee au moins li nga xam ne album am la, waroon na ci mën a dox ay jéego bu baax a baax ba album mu Mandiaye Seck bi mu jot ko. Man loolu moom.
Léegi Bada.
Waaw.
Mën nga laaj Mandiaye kan mooy manager am actuellement?
Waaw, kan mooy ménagère am? Xanaa ku dul Paco Mboup.
Waaw, comme d'habitude Paco Mboup.
Paco Mboup mooy ménagère am.
Waaw. Mais Mais ñu ngi gis soirée instant yi mu ngi def benn ravage boo xamante ne ci internet bi. Ñëpp ñu ngi naan soirée Mandiaye, soirée Mandiaye, ambiance bi fay am, lëmbal bi fay am. Kon toog bi nga toogoon yëpp lëlu Mandiaye, mën nañ xaar plus li ngay wane ci soirée yi.
Incha Allah.
Wala fi nga yem?
Bu soobee Yàlla, mën nañ xaar de plus bu soobee Yàlla. Ak album bu bees tax, incha Allah. Mi ngi ñëw, pourquoi pas ci bu ñu korité ba pare.
Dëgg la.
Ah pas bu ñu korité ba pare, bu soobee Yàlla dinañ am album bu boo xamante ni liggéey naa ko, liggéey bu mucc ayib. Liggéey boo xamante ni sénégalais yëpp xam naa ne ñu ngi koy xaar. Te mbalax pur et dur. Bu saf sap. Bu soobee Yàlla.
Non, gis nañ ne ça va. Léegi Mandiaye, dernière question ma lay laaj: ndax Mandiaye am na soxna wala amul soxna?
Amagul soxna nag.
Ba léegi nii?
Waaw, aw ma soxna.
Loo ci wax?
Waaye bëgg naa am soxna nag.
Mais yaa ngi nàmp ci xale yi.
Non, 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 ah baax na. Bëgg naa am soxna nag. Waaw.
Kon doo jël ci xale yi, amoo gel?
Nit ku ne bëgg nga am. Ah non, aw ma gel.
Amoo gel?
Non, non.
Amoo gel?
Waaw, fi mu ne nii moom musique bee sama gel.
Musique bee sa gel.
Waaw, mais nag bëgg naa am soxna.
D'accord.
Waaw, parce que boo amee soxna day tax di nga mën a concentré wu ci sa carrière.
Dëgg la.
C'est ça.
Man sama dernière question ba da xamalal la.
Waaw.
Mooy futur Mandiaye ak ay projet Mandiaye. Ay affaire internationale ak ay tournée. Ak futur ak projet am loo xamante ni daal, sénégalais yëpp ñu ngi koy xaar, ndax Mandiaye bi ma doon gis en 2017, 2018, 2019, 2020, 21, Mandiaye boobu moo nekk di dekkiwaat nii. Ndax samedi jot Mandiaye ñëw ci almadi bi di buuxante ndax ay moromam te muy feesal buntu boîte bi. Loolu Bada, loolu Mandiaye dama bëgg mu wax ñu futur am quoi. Fan la jëm ak musique Sénégal?
Effectivement.
Waaw, fi ma jëm ak musique Sénégal, Pa Aziz, mooy comme ni ko papa yi defee rek. Bëgguma ko yàq benn yoon. Waaw, ñoom fi ñu jaar rek fa laay jaar. Àdduna nag sotti ceeg def si la. Waaw, da ngay liggéey te muñ te doyloo Yàlla. Waaw, Yàlla suñu borom dafa ànd ak way muñkat yi.
Dëgg la.
Waaw, boo muñee rek Yàlla ñëw.
Dëgg la.
Góorgóorlul nga ñafe. Nekk ci sa yoon te bañ a xuloo, bañ a xeex. Waaw, bañ a wax kenn lu ñaaw. Maa ngi ci sama yoon te bëgg naa doxal. Comme ni nga ko waxee woon en 2017, 2002 ba 2019. Ah, noonu laa koy doxalaatee bu soobee Yàlla. Waaw, ndax àdduna lépp ñaan way jur la.
Dëgg la.
Waaw, bu la sa papa ñaanalee, sa yaay ñaanal la, bu ragal dara sa àdduna. Lépp da nga koy am.
Jaajëf.
Waaw, kon nañ doxal.
Ñu ngi lay jaajëfal parce que xam na ne fi mu toll nii gars yi ñu ngi lay xaar.
Di kontaan ci yow nag.
Fees na Xam naa ne da nga war a toj kon ci kanam.
Waaw, di bëgg ci yow Bada.
Kon gars yi xaar leen ñu, waaw, léegi léegi, jërëjëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information. Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.